Gis nga, delloo nit ki réewam, dama bëgg ngeen xam situation yu bari yu tax nit ki ñu leen di delloo seen réew. Ñu tasanteeg benn fàll ci mbedd bi wala benn kenn ne ko tiib jàpp ko, après ñu contrôler ko, andil koy problème, xam nga, defal ko jàllale benn informé bu nga xam ne moom moo leen di permettre ñu mën a jot orden. Bu ñu jotee orden, ñu daal di koy delloo réewam. Li waral loolu ci laa bëgg a ñëw ak yéen pour ngeen xam ci tuuti. Gis nga, jël nit ki rek delloo ko réewam yombul comme ni ko gars yi yaakaaree. Nit ki dafa am lu nga xam ne, surtout yéen ñi nekk ci centre yi, déglu leen li may wax ni ak yéen ñi soog a ñëw ci dëkk. Léegi yéen ñi soog a ñëw ci biir dëkk bi, ngeen di dégg ay affaire rapatrier day am, dañuy rapatrier gars yi, dañ leen di delloo, dañuy déport gars yi, gars yi commencé di jaaxle. Yéen laa bëgg a expliquer tuuti. Gis nga, nit ki bu amul papier, benn papier bu war a tax wala nekkoo ci procédure asile. Gis nga, asile moom boo si xasee nekk, manifestation boobu boo ko xasee ba am teeku, kenn mënu laa delloo lu dul dañu dem ba denegaar la, dem ba nga xam ne nee nañ la kat sa histoire bi nga waxoon. Après donc mën naa dem benn dëkk, c'est sûr, parce que mën naa pour l'instant dama dem xale, dama jaaxle te tiit na. Après envoyé ma message, dégg nga Taylor, après envoyé ma message ci suuf, dinañ déggante. Léegi daam yéen seen saar gii nii laay wax, nga ñëw ci dëkk bi, nga nekk dégg ci centre yi ñu naan dañuy delloo gars yi, ngay tiit ak di jaaxle affaire yooyu. Ku nekk ci procédure asile, kenn mënu la delloo. Protection boo ci xasee ba nekk, kenn mënu laa delloo sa réew. Moom mineur ñoo yam, mineur kenn du ko delloo réewam. Mineur, même gouvernement Sénégal bu taxawoon sax d'accord ne samay mineur laa soxla, nañ ma leen delloo, def benn lettre wala lu mu ci mën di doon, duñ leen delloo, parce que dafa am ay loi yu nga xam ne loi yooyu moo leen Ola Fall Matar maa lay ziar. Dafa am ay loi yu nga xam ne moo tënk mineur bi ci biir dëkk bi, ba bu xasee ba dugg si dëkk bi, kenn mënatu koo delloo ci réewam lu dul moom mineur boobu noonu moo d'accord, gouvernement am d'accord, ay waajuram d'accord ne nañ leen delloo, ñu delloo ji leen. Fara maa lay ziar. Looloo mën a tax ñu delloo ji mineur bi, mais lu dul loolu, te loolu sax du doon lu yomb, benn procédure bu grave lay doon pour ñu jël mineur fii ci biir Europe delloo ko, parce que mineur moom déjà bu duggee rek mi ngi protection. Comme yéen ni ngeen di ñëwee demander asile pour soogay mën a nekk ci protection, mineur bi moom bu nee cëpp rek déjà mu ngi ci protection moom, kenn amul droit delloo ko. Ku ko delloo, ay problème yu bari mën na la ci fekk, ba ci kiy liggéey ak mineur bi sax. Am na benn problème bu ndaw bu laalee mineur bi, moom problème bu dul jeex lay doon ci moom, muy tubaab bi liggéey ak mineur. Bon voyage, maa lay ziar. Léegi nag ci loolu noonu tey kon mineur delloo ko yombul, moo ki nekk ci procédure asile bi ñoo yem, kooku kenn mënu leen a delloo lu dul dañu dem. Bon voyage, merci beaucoup bro. Lu dul dañu dem. Bon voyage, merci gayen. Lu nekk lu dul ñoom dañu dem ba nga xam ne sa asile bi denegaar nañ ko. Léegi nag dama leen bëgg a leeral lan moo waral procédure asile boo ci nekkee. Mu ne Espagne dafa metti de, ndeysaan, fu yomb amul. Man mii bu ma leen nettalee sama jaar-jaar fi mu nekk nii, instant bi alhamdulilah, mais bu ma leen nettalee sama jaar-jaar fu ma jaar, dina tax ngeen gën a yokk courage yi, ngeen gën a am courage, dina leen yokk courage. Mais nag dinaa ci mos a ñëw un jour nettali leen tuuti ngeen comprendre, nga xam ne Espagne yéen a ngi wax métit, mais am na métit yoo xam ne sax dund leen ko, yoo xam ne ñun jaar nañ ci. Léegi nag li tax loolu mënul nekk, maanaam ki nekk ci asile mënuñ ko delloo, mooy ak procédure asile bi laa bëgg expliquer leen li ko waral, procédure bi ak muy yàgg, ak ñi nga xam ne dañu yaakaar ne asile bi boo ko defee un an kese rek jeex na. Asile mën nañ laa téyel sa roxo boobu noonu, mën nañ la ko renouveler lu toll ci 3 ans, 3 at. Mën nga am un an, ñu renouveler waat ko, mu nekkaat un an, ñu renouveler waat ko ba muy 3 ans. Bu matee 3 ans nag mooy maximum. Bu nekkee dénégaruñ la, dañ la war a jox protection bu 5 ans bi obligatoire, dañ la ko war a jox. Loolu mu la loi bi wax. Bu nekkee ne da nga yor roxo, ñu renouveler la ko un an, joxaat la beneen un an, nga liggéeyaati ba un an boobu jeex, ñu jox la beneen un an, muy 3 ans maximum. 3 ans boobu noonu bu matee, bu nekkee ne dénégaruñ la asile bi, maanaam rejeté wuñ ko, wan la ne la sa asile bi nanguwuñ ko, bu boobaa nag dañ la war a jox protection internationale bu 5 ans bu ànd ak passeport bi. Loolu mooy li nga xam ne mooy procédure bi. Lan moo waral procédure bi? Ci laay ñëw ak yéen tuuti. Daam dafay ñëw mu ne man kat dama amee problème sama réew, dama dawee sama réew. Espagne amul xaalis de. Espagne am na xaalis de, yow yaa gisul xaalis bi. Espagne fii am na ñuy fayeeku ba ay 4000 euros.
Am na ñuy fayeeku 3500, am na ñuy fayeeku ba ay 4000 euros. 4000 euros yaakaar naa xaalis la. Kon bul ne Espagne amul xaalis, yow yaa gisagul xaalis bi. Léegi nag xaalis boobu li tax nga gis ko mooy gëm-gëm ak xam-xam ci bunt bi ngay jaar pour man di koy gañe, nga jaar ci bunt boobu noonu. Loolu moo tax. Léegi procédure asile bi mooy benn daam dugg na ci biir dëkk bi. Loolu fan la? Après dinaa ci ñëw ak yow nag, ma ko fàttali ci kanam tuuti Karbala, dégg nga? Dinaa ci ñëw ak yow nettali la am yu ma la wax. 4000 euros xaalis la, 4000 euros te Espagne fii seen frais méttiwul. Léegi nag booy fi am salaire 4000 euros da nga ciy génn te am na. Looloo tax boo déggee gars yi naan def leen formation, def leen formation, jéem leen a góorgóorlu, gëm leen seen bopp centre yi, loolu la. Salaire yi 4000 euros yooyu, salaire yi 5000 euros yi ci lañ leen yéene ngeen dem ba koy am, moom moo waral loolu. Dinaa ñëw ak yéen ci métier yi nga xam ne métier bu ci nekk boo ci nekkee mën nga dem ba am xaalis bi ma lay wax nii nga koy fayeeku. Salaire yooyu yëpp am na fi, am na ay 4000 euros, ay yooyu yëpp am na fi, mais après dinaa ci ñëw ci affaire salaire yi. Kalbara, après ci kanam nga bindal ma ko ma ñëw ci. Yow mi naan Espagne amul xaalis, Espagne fii nii bokk na ci dëkk yi nga xam ne moo gën a yomba dajalee xaalis ci Europe. Espagne bokk na ci, parce que Espagne boo fi amee yenn salaire yu baax yi, seen frais bi méttiwul, da nga ciy génn, da nga ciy génn bu baax, da nga ciy génn. Boo fi amee yenn liggéey yu baax yi ak yenn salaire yu baax yi, seen frais méttiwul. Bokkul ak tey par exemple Suisse nga xam ne da ngay mën a am benn salaire 5000, 6000 euros, te boo ko amee ba pare après yow sa appartement bu nga nekk rek da nga koy fay ay 2000 euros wala nga koy fay ay 1800 euros ak yeneen ak yeneen. Man mu ne ma Fallou, man laaj la ku yor résidence arraigo social, mu ne soo ko renouveler da ngay defaat formation. Luy loolu formation moom ci légal bi la dépendre rek, parce que am na sax formation yi nga xam ne mën nga ko def te légalul woo, sa passeport kese mën na ko def. Loolu curso la tudd, boo déggee ñu koy wax mooy curso. Curso mën nga ko def te doo am sax papier, passeport ak passeport kese mën nga def curso. Curso boobu boo ko defee après bu nekkee diplôme professionnel nga ci war a am, mën nga dem ba am papier ba pare nga soogay sàkkaar diplôme bi, wala ñu jox la ci lu ñuy wax certificat. Certificat boobu nag boo légalul sax mën nga koo am, da nga koy am ak kii ak sa passeport rek da nga koy def. Am na fi curso yooyu mën nga ko def, mooy yu yàggul yi nga xam ne comme lu ci mel ne carrettiero. Carrettiero bu ñu ko waxee mooy machine boobu ngeen di gis, machine boobu noonu nga xam ne machine bi dafay mel ne genre tracteur, ñu koy utiliser ci magasin yi, ñu koy wax almacén yi. Makena yooyu noonu gars yi di utiliser, makena yooyu boobu su ma juumul curso bi mën nga ko def ak sa passeport kese ak yeneen ak yeneen yu mel noonu yoo xam ne du yàgg. Curso ay maximum un mois, 2 mois lay durer, du yàgg. Curso yooyu boo ko defee da ngay am certificat bi. Certificat bi léegi nag boo demee ba bëgg diplôme professionnel yooyu, après boo légal ngay mën a am ay diplôme professionnel ci yeneen formation yi. Mais curso moom méttiwul pour nga def ko, sa passeport kese da ngay def curso ak sa passeport sans nga légal, sans dara, mook jàng bi ñoo yem. Léegi nag ci procédure asile bi ma ñëw ci daaneelee foofu, ñu continuer ci beneen thème wala beneen débat. Continuer fi nga nekkoon am na solo. Procédure asile bi mooy benn daam ñëw na ci biir dëkk bi ne moom réewam dañ ko doon waaj a rey parce que dafa am problème bu tax mu dawee réewam. Léegi bu waxee loolu daam, gars yi ñu toppate live bi ñun ñëpp. Léegi curso boobu noonu li tax ñu koy kii bi asile bi, procédure boobu noonu, bu nekkee daam dafa ñëw moom tey ne sama réew laa amee problème, te problème bi ma amee sama réew dañ ma bëggoon a rey, moo tax ma ñëw daw fii nekk fi daw làqu. Léegi nag daw làqu boobu nga doon ba tax nga dugg ci réew mi, ñoom dañuy pare pour dimbale la, pour protéger la. Guèye maa lay ziar. Dañuy pare pour protéger la. Protection boobu nag kenn amatul droit laal la. Ku la laal réew mi lay amal problème, muy réew mi nga xam ne moo la protéger, mais dootul am problème ak yow. Boo xasee ba nekk ci protection, loi bi moo lay garanti. Léegi képp ku la laal ci biir réew mi ak ku mu mën di doon, bu boobaa nag léegi gouvernement bi lay protéger lay amal problème, mais dootul am problème ak yow mi ñu doon protéger. Loolu moo tax protection garaaw yi ci nekk yëpp gars yi xamuñu ko, mais am na ay yu am solo yu nekk ci biir protection. Loolu moom moo waral léegi moom bu la protéger ba pare, comme nee na la maa la garanti ba doo am benn jafe-jafe ci biir dëkk bi, jafe-jafe boo am ci biir dëkk bi man maa koy jëflante ki la teg jafe-jafe boobu noonu. Moo tax nag léegi mu ne la dama lay limité ci biir dëkk bi ba nga xam ne léegi amatoo droit yow nga génn dëkk bi.
Comme yaa ngi ci sa procédure léegi, comme yaa ngi ci procédure bi, danaan la bul génn dëkk bi, parce que boo génnee dëkk bi léegi, lu la dal fuera, maanaam lu la dal ci biir beneen réew, ñoom jëluñu ci benn responsabilité. Espagne du ci assumer ay responsabilité am, du ci am benn responsabilité, parce que nee na la yemal ci biir dëkk bi, ma protéger la ba kenn du am ak yow benn jafe-jafe. Léegi bu ñu la waxee loolu nag, kon léegi da nga war a toog ci biir dëkk bi ñu protéger la. Léegi nag après lan la ñuy def? Ñoom dañuy nekk nag léegi di lijjanti sa réew li nga wax ne moo fa am. Par exemple, ñi ñëw ne ay góor jigéen lañ, borom ñaari tur yi, ndax am na ñuy def asile di koy dugal. Léegi comme gars yi dañuy def asile di dugal loolu, dinaa ci ñëw leeral leen ci loolu. Bu nekkee ne tey benn nit dafa ñëw ne man sama réew nanguwuñu ko fa nekk borom ñaari tur, te man moom laa bëgg a doon, moo tax ñu bëgg maa rey sama réew, ma dawee sama réew dugg fii ci biir dëkk bi ngir ngeen dimbale ma, ngeen protéger ma, ma dund sama bëgg-bëgg bi nga xam ne mën naa ko dund. Léegi lan la ñuy def? Léegi mën nañ dem ba lu mat 2 ans ñi ngi nekk ci sa procédure. Ci 2 ans boobu yëpp dañuy def ay investigation pour xool léegi ndax yow dëkk bi nga juddoo muy Sénégal, ndax Sénégal gouvernement bi nangu na ko première, nangu na ko ko fa doon. Bu ñu xoolee ba xam ne gouvernement Sénégal accepté wul kenn ku fa doon borom ñaari tur yi, bu boobaa benn point la boo xam ne yow gañee nga leen ko. Yow mi nga xam ne yaa def sa demande de protection, yow da nga leen di gañee benn point, am nga foofu benn point. Deuxième bi, ñu xool ba xam ne carrément yow sa réew bi nga nekk, ndax ñi ko fay dund, jafe-jafe yi nga wax ne moom lañ leen di teg, ndax ñu ngi leen koy teg, maanaam ndax population bi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi am nañ problème ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk borom ñaari tur yi. Bu ñu xoolee ba gis ne kat Sénégal gii kat ku fa nekk borom ñaari tur yi dañu lay rey, après nag ñu ne ah ok, kon kii li mu wax dëgg la, dundam mi ngi ci danger, mi ngi en danger, moom moo tax mu daw ñëw fii ci biir dëkk bi. Déjà deuxième point bi mu ngi noonu. Troisième point bi mooy ñu xool ba xam ne yow mi nga xam ne da nga fa nekk borom ñaari tur yi, boo amee problème ak kii bi ak population bi, justice bi jëlu ci benn responsabilité, jëluñ ci, amuñu benn protection bu nga xam ne pare nañ pour protéger la ko, yow mi nga xam ne yaa ko doon ci biir dëkk boobu noonu. Léegi bu ñu gisee loolu, après ñoo troisième point bu nga xam ne am nga ko, bu boobaa nag yow jàppal ne gañe nga sa asile, yow mi doon def demande boobu noonu. Bu nekkee ne justice bi parewul pour protéger la ci biir dëkk bi, comme gouvernement bi mun naa ko wax, bu nekkee ne gouvernement bi tamit accepté wul kenn ku nga xam ne doon na ko ci biir dëkk bi, bu nekkee ne tamit biir dëkk bi nga nekk population bi fa nekk nanguwuñu ko ba kenn ku fa doon borom ñaari tur yooyu noonu, pare nañ pour rey la. Ñetti dëkk, ñetti yi yëpp buñ ko gisee ci réew moom nga xam ne fa nga dëkk yow, maa ngi lay ziar Duudu, bu ñu gisee ne ñetti yooyu yëpp gis nañ ko ci dëkk boobu nga nekk, te nga yow nga def demande bi mu sobre loolu, maanaam mu jaar ci côté boobu noonu, après yow gañe nga sa asile. Noonu tamit la demee ci wàllum religion, muy ki nga xam ne dafay def demande d'asile am te moom dafa nekkoon chrétien, mu ne moom bëggatul doon chrétien, dafa bëgg a tuub mu nekk jullit. Te bu muy doon jullit, ay mbokkam, famem bàyyiwuñu ko mu doon ab jullit, parce que nee nañ ko mayuñu ko jàmm, te moom dafa bëgg a dund dundam comme chrétien la woon, loolu neexatu ko, dafa bëgg a doon léegi jullit. Ay mbokkam mayuñu ko jàmm pour mu mën a jaamu Yàlla, mu mën a dund dundam gi ni mu ko bëggee ci wàllum religion musulmane. Bu boobaa nag après dañu koy protéger ci biir dëkk bi, jox ko protection am, di koy jàppale ngir mu mën a dund gëm-gëmam bi nga xam ne moom la bëgg a dund fii ci biir Espagne. Kooku tamit day gañe asilam ci loolu. Beneen bi nga xam ne tamit nit ki mën na ci gañe asilam muy nationalidad, maanaam nga nekk ci réew mu nga xam ne comme ni Guinéens yi di def par exemple, du ma ne sax Guinéens yi, mais damay jël beneen exemple ci beneen dëkk. Nga nekk ci dëkk boo xam ne dëkk boobu fa nga juddoo, màggee fa, mel fa lépp, mais dëkk bi accepté wuñ la ci dara yow, maanaam tekki woo fa dara, parce que gëmuñu ne yow doomu dëkk boobu nga. Parce que loolu am na ay réew yu nga xam ne dañoo dem ba daanaka seen réew dafa gàddaay, dañoo gent ci guerre, dañoo dem ba gañe leen ci guerre, te bu ñu nekkee ci beneen réew accepté wuñ leen fa, te réew moom lañ juddoo, fa lañ xamee lépp, nga xam ne ñoom dañoo am problème mu nationalité. Ñooñu bu ñu demee ci beneen dëkk boo xam ne protection mu ngi fay dox, dañ leen di jël, ñu jàppale leen, ñu protéger leen, ñu may leen ay papier ci dëkk boobu noonu. Kon ñëw naa ci religion bi, ñëw naa ci ñi nga xam ne ñooy wàllum borom ñaari tur yi, muy ku jigéen ki ak ku góor ki, muy lesbienne wala homosexuel wala bisexuel wala lu mu ci mën di doon, parce que am na ñu nga xam ne ay bisexuel la ñuy doon. Chaque jour man nettali ko fii gars yi, Muy ki nga xam ne moom borom ñaari tur la, mais jigéen, mais góor la. Mais li mu nekkee borom ñaari tur yamul ci loolu, mais dafa doon góor ak jigéen. Am na, maanaam dafay nekk borom ñaari tur, day am jabar, day am ay doom, day am lépp, mais terewul day am ay far yu góor, di am ay gel yu góor. Loolu am na fii Espagne, dañ koy dund ñoom ci seen biir. Am sa jabar, am say doom, am lépp, te boo gisee góor jëflante ak moom, boo gisee jigéen jëflante ak moom, kooku la espagnol bi di woowee bisexuel. Ak ki nga xam ne dafay opéré wu, dafay opéré ba mën a opéré sexe am sax, affaire yooyu noonu, kooku la ñuy woowee transsexuel. Yooyu yëpp am na.